Dal leen ak jàmm. Duma la topp demuma ku fa amul soxla moo koy wax. Soxlaas way politique yi jamono ji moo di ngoon ko 31 ci weeru sulet nga dégg daali say mbër mën laa teewal ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, bokk ca ñay nas ak a nocci. Waaye te lu jiitu loolu moo di dem ci élection, te ngir nga doon ca mbër faaw nga matal say parrain. Le Quotidien ne coalition Benno Bokk Yaakaar waxatunu loolu, ndax nag ci Ndakaaru rek dajale nañ fi lu toll ci 540 000 parrain. Te yéenekaay bi nee na loolu bu amee nañ ko gërëmee tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba. Journal L'Info ne dëgg la, Amadou Ba département bu Dakar, bu Pikine, bu Rufisque ak bu Guédiawaye ba ci Kër Massar dafa xuuf pa ci wàllu parrainage bi. Moom dallinkoor gi di Amadou Ba ne lépp li ko waral moo di booloo gi am ci seen biir ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Aminata Touré ne li leen ñor moo di ñu am majorité ci Assemblée nationale. Moom Mimi Touré nekk délégué national bu Benno Bokk Yaakaar ne parrainage bi daal mën nañ koo méngale ko vote yi, maanaam ku la parrainel yow lay votel. Lii tax ba Mimi jàpp ne yii élection ñoom waa Benno Bokk Yaakaar am nañ ca ndam ba noppi. Dallinkoor gi ci parrainage bi di Amadou Ba ne seen taxawaay li ko waral moo di jàppale njiitu réew mi di président Macky Sall. Moom président Macky Sall, Sud Quotidien ci élection falum député yi ñaari calcul la cay def. Ba ca jiitu moo di am ca ndam ngir am majorité ca Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma, waaye te defub taxaw seetlu ci élection présidentielle yu 2024. Te yéenekaay bi nee na lii lépp dara du ca yomb, ndax nag gaa yi fare ci kujje gi taxaw nan temm ne ko loolu du fi amee. Leneen lu yombul ngir mu wax ca moom président Macky Sall moo di ndax dina def ñetteelu mandat am déet. Bés bi la journée keroog ca palais de la République, reer bu mu fa doon amal ak ñi nu duppee Young Leaders, li mu wax juraat na xel ñaar, ndax nag yéenekaay E-Media bi nee na Macky Sall lu aju ci limitation mandat yi li mu ca wax moo di ci déndu Afrique liñ fiy utal njiitu réew ab app mooy waral ba daanaka projet buñ fi sumb du mën a yegg. Lii tax ba bés bi la journée waa ji ndax xelam nekkul ci def ñetteelu mandat. L'As Quotidien lu ci man de am daal moom waa ji bëgg na ndam ca Bawol, ndax nag yéenekaay bi nee na njiitu réew mi di président Macky Sall li mu xamle moo di ne dina defaraat stade bu Mbàkke, defar tali ba bàyyeekoo Taïf utali Sadio, ba noppet jël ay ndaw yu fekk baax ca Touba utal leenum xëy. Su aane ca Bawol kay ba fii PDS moo fa doon am ndam, te it ñoo ngi ci waajal gi, ndax nag Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly dem na fekki leen. Boobaat fekk na ñoom waa PDS ca Géejawaay ne li nu bëgg moo di Karim Meïssa Wade ñibbisi waat ci réew mi. Ci Vox Populi moom njiitu réew mi di président Macky Sall moom la fa Guy Marius Sagna di waxal, dinaan ko moom Macky Sall bu mu wàcce boppam bay tolloo ko préfet naan day wax ci contrat bi dox ci digganteem ak mairie bu Dakar. Louga fa la Astu Soxna faato woon. Direct News ne ñeenti sage-femme yan ca jàppoon, procureur bu Louga li mu xamle moo di nañ leen tëj benn atu kaso boo xam ni benn weer ba la ñuy tëj. Lépp nara leer 11 ci weeru mai bi nu jëm. Lii tax ba Direct News xëy samp ca ay laaj ne ndax procureur dafa bëgg a dalal yëf yi ba tax mu bëgg a jël bii dogal, wala ndax gars yi dañoo bëgg a dellu gannaaw ndax pression bi acteur de santé yi teg ci seen kaw, ndax bii dogal bu jàllee Astu Soxna fa mu tëdd dina fa tàlli. Direct News yokku ca ne ndax nekkul ne Yàlla sunu borom mooy attekat bu mag bi. Enquête yéene kaay ne lu ci mën di am daal ñoom waa kër docteur war na noo xoolaat seen bopp, ndax nag erreur yi ñuy def bëri na, ñu bëri ci liggéeykat yi liñ leen di joxañ ci ñàkk kersa moo ngi bëgg a bari, te jamono ji doo toog lu yàgg te déggoo ku leen porter plainte. Direct News ne ca hôpital Nabil Choucair mbir muy méngoo ko ma xewoon ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ga ca Louga moo fa am ba tax porté nañ fa plainte ñaari agent. Le Soleil national ne grève bi am ci wér-gu-yaram moom léegi tey mu dakk, ndax nag yéene kaay réewum Sénégal bi nee na nguurug Sénégal ak syndicat yi ko séq talaata bi nu jëm dinañ xaatim ab déggoo. Li ñuy dégg boobaak léegi ci réew mi moo di faat bakkan yu tawut a dakk. Libération yéene kaay ne ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès, waxambaane ba fa dugaloon tout tànk bi atam toll ci 8 ci bâtiment bëggoon koo rendi, gannaaw ñaari ayu bés yuñ ko doon seet takk derrière teg nañ ko loxo. Libération yéene kaay ne loolu ma nga xewe ca Daaru Salaam ga ca Thiès, Daaru Cubb ga ca Jaxaay. Les Échos yéene kaay nee na ñaari waxambaane ñoo fa doon xeex, kenn ka jam morom ja ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Li ko waral moo di ne jigéen gun fa doon xëccoo.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.